Dafa wax sax ni ki gënal Yàlla ci jaam ñi mooy ki gën a mën a jariñ jaami suñu borom yi. Waaye suñu borom de, jaam bi nga xam ne moom la gën a mere, jaam bi ragaloo jaam mbokkam yi, di leen gëdd, di leen toroxal, di leen tuumaal, di leen teg gàcc, te di leen natt, di leen fitnaal, di leen sonal. Te léegi ñi féete kaw dañuy xool ñi féete suuf, di leen toroxal, di leen tuumaal. Bàkkaar gënta rëy tuuma joo xam ne nit jël na ko teg ko ci kaw moroom nitam, rawatina ku ni wooye ab jullit. Soo ko defee rek, dagg nga kóllëre gi doxoon sa diggante ak sa boroom. Te Yàlla de ku mën a jàpp kóllëre la diggante ak jaam. Jaam bi topp àdduna nag ba dagg kóllëre gi doxoon digganteem ak boroomam. Lu yaatu la, waaye nan ko wattandiku, ndax inna waxdallaahi xàq la suñu borom wax, sama dig bi dëgg la. Danaa dagale président yi, ministre yi yëpp, député yi, daa leen dagale. Li ñu doon def lépp naa leen ko laaj. Kenn ku nekk lépp loo xas ba def ko nag, dinaa la régler. Moo xam ma baal la, moo xam ma alag la, ma lakk la. Nan wattandiku mbugalum suñu borom.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.